Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek. Député bi di Ayib Daffé, nekk coordonnateur régional bu coalition Diomaye Président, daal dinay matal nag acte de citoyenneté am ginnaaw bi 11h jotee foofa ca centre Demba Coly. Moom nag ci mbir mu nu mel daal dinay yëkkati ay kaddu rek jagleel ko nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy force de défense et de sécurité yi nag, ngir ñu gën a veiller rek ci li nga xamante ne rek moom mooy élection yi, rawatina nag ne anam bi nga xamante ne rek moom lay parti politique yi nag di doxee. Dana nag nañ ñëpp rek nekk ay nit yoo xamante ne ay nit républicain lañ, bu ko defee rek ñu mën a am vote yu mucc ayib. Ba tey kii di Ayib Daffé nag jamono ji signalé wul lenn loo xamante ne rek suspect la wala lenn loo xamante ne rek danger la ca boobulee commune ba muy daal di voté. Na nag bu fekkee ne yëf yi nag mu ngi continuer comme na mu commencé rek, mën nañu njort na seen candidat bi moom mën na jàll premier tour. Loolu xel laam-laamewul ko, ndax Sénégalais yi ci seen jëmmi bopp rek ñoom ñoo soxla ab changement. Ci mbir mu nu mel nag ma ngay sàkku rek ci population bi nag ñu ànd ak dal te génn nag voté massivement, bu ko defee rek ñu mën a jël raw gàddu gi. Ma ngay ñaax ndaw ñi ci seen jëmmi bopp rek ñu gën a vigilant, gën a sécuriser nag li nga xamante ne moom lay processus électoral bi di doxee. Di kaddu kii di Ayib Daffé moom député bi le. Ba tey bu ñu jógee ko foofu, ci wàllum élection rek la ñuy desandi, ndax mbir mu doy waar moom moo daal di xew foofa ca centre de vote école Monsieur Anta Diop bu Yeumbeul Sud. Ab ndaw bu ñu ne njort ne nag ci coalition Benno Bokk Yaakaar la bokk la ñu daal di teg loxo. Ña ko teg loxo nag nekkul ñenn rek lu dul police bu Yeumbeul Sud lañ koy toppee jamono ji, moo di ab corruption, maanaam daal guerre achat de conscience la doon def ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy électeurs yi. Jamono ji nag daal dinañ koy transporter foofu ca police bu Yeumbeul Sud. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal, te projet boobu mooy sauver le Sénégal.